Démb foo nekkoon? Woo naa la ba sonn, jotuma la.
Démb suñu kër laa nekkoon.
Di def lan?
Ah, xam naa dama doon nelaw.
Yow nelaw rek.
Fan yii tissu bi ma wanoon noonu, moom lañu livré tey, non?
Waa, tey lañ ma ko livré. Gis nga nu mu gaawee.
Waaw, c'est efficace, dafa gaaw.
Gis nga de, waa Kirène Design ñoo fa jaar.
Ah.
Ah, ñoom de lu ñuy def moom efficacité, rapidité.
Bañ ak làmmiñ a dëkk, yenn saay ñu laale. Man rek ma xam sa njëg, moo tax sekkuñ bàyyante.
Jànk, yow daal affaire bi sax daa soxlawul ay problème yu bëri. Boo duggee, nécessité wul sax connexion 100 francs, dugal Instagram rek, tàppal Kirène Design, di nga gis seen modèle yi, seen affaire yu nice yi.
Ah bon? Lu tax teeloo ma kaa wax?
Su ko defee sax tabaski bi ñu mën faa jaar.
Ah bon?
Ii jànk, man de dañ may waaj a takk.
Takk? Eh yow, da ngay foo wala?
Loo mel ni ku tiit nii, doo def ndànk.
Man kat damaa tiit.
Dañ may waaj a takk.
Takk? Kan moo lay takk noonu?
Xanaa seen maana.
Seen maana pa bu xobi das boobu.
Jànk nag, jànk arrête, dégg nga, man duma ñëw am lu ma neex ma la koy wax nga may xas.
Astafurlah. Waa yow, xanaa gisoo noo toll ngay dem ci seen maana?
Ii baax na.
Soo demoon ci bay sëriñ sax nañu lekk ci xaalis bi.
Eh eh jànk, dama ne doy na. Man xam nga ne kooku man doyewu ma ko dara, xaalisam laa soxla woon, am naa lu ma ci bëgg, dem na, jeex na.
Xaalisam. Waa xool, d'ailleurs sax loolu jeex na. Yow loo bëgg rek man loolu laa bëgg.
Mooy loolu.
Ñu dem balaa ñoo tardé.
Suñu ñëw yi ren nag buñ ko yóbbu feneen fudul foofu. Ak ñëw ñoom mama, ñoom ñëpp, même sama pap moom dool, moom daal lu muy defal góor sax defe naa moo daak lu muy defal jigéen.
Ah bon?
Billaay.
Te affaire bi dafa gaaw, man moo ma jaaxal. Tissu bi keroog kese nga ma ko woon.
Gaaw ba pare simple. Gis nga de, man daal dama leen bëgg rek jàpp leen te Yàlla rek tax.
Doon ko defar.
Baax yow daa mën a xam.
Ay waay mama.
Yow gis naa laa gis de.
Yow maa ngi fi.
Raar nga de. Yaa ma bàyyee di off ma nii.
Yow mi yaara, au contraire. Ça va Diarra? Ça va, ci loo nekk?
Si loo nekk nag?
Ay yow Aïcha taxaw yaa ngi Aïcha yow
Yaa ngi si jàmm?
Waa sof sàcckatu nu.
kay yow. Pourtant yéen bëggoon nañ ñëw seen kër.
Ah bon?
Waaw.
Xanaa yow man
Gisuñu leen de.
Problème bi mooy defoo leen ko.
moom.
Non, pourtant Diarra bàyyi bi nga mer tamit. Diarra lu ngay def baaxul, ñoo ngi ci mbedd, ñun ay morom lañ, dañoo war a jubóo.
Jànk, daa fekk rek yéen li ngeen def ci mbedd ngeen ko defee fang. Amul woon sutura.
Waaw, ñun ñoo ngi jéggalu, ñëw nañ ba bëgg ñëw jubóog yéen kay. Diarra ngeen war a wàcc. Loo gis ah am na raison bu nekk ci ginnaaw. Yéen da ngeen di déglu Aïcha, xam naa ne sax fii ñu taxaw ah du wax boobu Aïcha wur fee wax yenn wax yi, dañoo war a ñëw ba seen kër ñu wax ak yéen, moo gën a sa respectable ñu nekk ci mbedd di wax. Mais Aïcha soo ñu ko dégloo di ngeen comprendre lan moo taxoon mu def noonu ak lan moo taxoon mu doxalee noonu ak seen pap. Déglu leen ko Aïcha, yow la ñuy déglu, kay expliquer leen.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Seen papa dugguma woon ci moom par amour.
Ñëpp a ko xam.
Kay.
Dëgg information.
Vengeance moo ma dugaloon ci moom.
Ñu xam ko, xam nañ ne mbarankat bu mag nga.
Waa Diarra da ngay déglu mu expliquer la.
Siste nag, déglu.
Waa
Li mu wax rek laa koy tontu pourtant.
waaw.
Bàyyi leen ko. Ba ma amee 13 ans, sama papa ak sama deux frères dañu àndoon di génn. Ci ànd boobu ñu def accident ci yoon bi. Yamu si de, ñoom ñëpp perdre vie. Sama yaay perdre mémoire.
Jiitu fekk jëf wee njaboot bu des gannaaw war a fekki yaay ji wax ko ko
Ñu nekk ci kër ga. Un jour sama xaritu papa moo fa ñëw. Fekk sama yaay génn na, sama tante aussi génnoon na.
waa kër gi dañuy jooy desetuñu rongoñ dañu gannaaw fu ma koy waxeeti
Mu ñëw di waxtaan ak man noonu. Mu ne naa ko may ndox mu naan. Ma dugg ci sàmbur bi di ko may ndox.
ay doom yu sax ci xol ñoo doonoon li ñu boole man fu ma war a jaar ba ñu
Mu fekk ma violé ma.
Viol.
baal ma ñoo doonoon suñu doole, ñoo doonoon suñuy xol, ñoo doonoon li ñuy reeloo
Bés ni ki tey jàppe naa la comme sama sœur Diarra. Franchement, je suis désolée.
Yemul foofu de. Lu tax ma gën a dugg seen pap, ba mu pare jabaram daf ko woo. Mu naan ko ana xale yi, mbaa ñu ngi ci jàmm.
njaboot gi di jooy, njaboot
Maam Jaara, man doomu jàmbur la.
njaboot gi
Pourquoi mu bàyyi ay doomam ci kër gi ñëw fekk ma, man doomu jàmbur, mu violé ma comme ça?
bilaay doomu
Jànk, bul jooy.
Moo comprendre.
Jànk, man moom xam naa ne maa gënoon grossière ak yow. Jànk, bu ma xamoon ne épreuve yi yëpp traversé nga, duma la mës a jugé ni. Jànk, maa ngi jéggalu bu baax. Jàppal ne bis ni ki tey jàppee naa la comme sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay. Sa bànneex ak sama yépp dinaa ko partagé ak yow.
Jaar, man maa leen war a baalu.
Jànk, bul wax lool.
Waaw, bu jooy lii yëpp
Bàyyi sa jooy, boo jooyee man nan laay def, Maam Jaara, yow tamit nag bàyyi sa jooy yi waaye. Fàtte loolu, mel na ni mosoo kaa yëg. Avancé. Maam Jaara, mën nañoo def maman.
Waa kii yow, merci yow.
Bye bye.
Asalaamualeykum. Seen.
A def.
Naka yi tey?
Yaa si jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Arikala kay.
Namoon naa la de.
Maa ngi nii rek.
Yaa si jàmm?
Sant ci kër ci kër ci rek yi tey àddina yi.
Waaw, jëlal kii bi.
Maa ngi def.
Waaju werte woowu, jël ko nga teg ci toog, waaw, teg ko.
16 wala 6.
Da nga koy xaw a jëmale nële parce que buntu bi.
Waaw. Voilà. Simon yi naka Simon yi?
Simon yaa ngi nii.
Ñu ngi dem.
Sant Yàlla bu baax.
Man de samay tànki tey.
Waaw.
Tànki jàmm ak salaam la.
Incha Allah.
La ma la waxoon passé. Moom ma fi indiwaat tey.
Waaw, wax nga dëgg.
Xam nga ma. Su ma dëkk ma lee fulla. Fulla laay def. Ngóor soosu nag ma bañ a wax fa ñu daje woon. Moom laa bëgg daal ma gunge ci sama nijaay jële ma dem waxtaan ak moom.
Incha Allah.
Léegi nag bu ma nee nekk nga jàppale ma ci, nga woo sa ngóor si mu jàppale la ci bitig bi, amul njëriñ.
Waaw, gis nga seen.
Waaw.
Sooy wax ak man ci ndaw soosu, bul wax ngóor si. Del wax ndaw si, dégg nga.
Waaw, kon bokk ndaw sa.
Waaw, loolu moo gën.
Ndaw sa, waaw.
Parce que
xam naa ne da ngay dem ba commencé am kuy xëy naan da ngay salu. Da ngay commencé salu.
Non, du salu, du salu.
Li ma la wax nii daal mooy sama tànk.
Waaw.
Te aw ma toogaay, dama bëggoon ñu dem sama nijaay jële ñu waxtaan ak moom. Loolu laa bëggoon daal, nga xool koy bàyyi ci bitig bi muy xaarandi la.
Waaw, incha Allah.
Sa doom ji nag boo koy woppul nga bàyyi ko fi, nga defar ko for ñu yóbbaale.
Waaw, coffre-fort bi dañ koy yéen, waaye seen.
Waaw.
Loolu jarul sax yàggal. Gis nga luy sa fulla mooy sa fayda.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la, dëgg la.
Luy sa lépp, luy sa fulla mooy sa fayda.
Waaw.
Léegi dañuy jóg léegi léegi ñu dem sa nijaay.
Loolu moom pare naa ci.
Waaw, incha Allah.
Dama kii.
Waaw.
Dama rafet.
Da nga boogaa.
Waaw.
Waaw seen.
Waaw.
Bàyyil ma woo Cheikh Tidiane mu kii.
Oo ko, oo ko. Cheikh Tidiane de war rek lay def.
Waaw, jël na Cheikh Tidiane. Waaw, dama bëgg nga ñëw xaar ma ci magasin bi.
Waaw.
Parce que wax naa tailleur bi Aliou mu xoolal ma. Day liggéey, da ñëwal, gaawal gaawal nga ñëw, dégg nga.
Gaawal nag.
Incha Allah, dama ànd ak sa baay seen, maanaam dañuy dem fële, waaw.
Waaw. Gaaw. Cheikh Tidiane du tës.
Ñàkk fayda.
Ah, sama tata bëgg àddina, yaa ngi toog.
Yaa ci gis de.
Fuñ la fekkee
Ma ko bàyyee xale yi de defaru rek pour dem suñu natt ba.
Doo bàyyi yéen ak seen natt yi ba tey.
Waaw.
Tey lañ leen natt.
Wallaay, affaire bi de mu ngi noonu di ah.
Waaw, baax na, man sax dama bëggoon ñu waxtaan.
Aha.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, nijaay. Nijaay de foo ko fekk day tëdd wéeru di wéeru. Dafa bëgg lu yomb.
Saa nijaay bii daa mel ni.
Ah, nijaay.
Waaleykum salaam.
Da ngeen def?
Sant Yàlla.
Ñu xëy tey.
Ñu si jàmm.
Ki jéggi seen.
Siyaar.
Delloo ziar.
Mu ngi siyaar. Seen.
Seen la seen.
Ana waa kër?
Ñoo fa ñu ci jàmm, alhamdulilah.
Ñu si jàmm.
Arikala alhamdulilah kay.
Alhamdulilah.
Arikala kay.
Waaw, bismillah, jàmm seen.
Seen.
Ah, waaw.
Jëlal bële de.
Am seen, am seen, jëlal, jëlal.
Jërëjëf.
Nijaay de.
Ay gana gana. Toogal sa wetu nijaay.
Trop trop trop.
Toogal sa wetu nijaay.
Nijaay, na ngeen def?
Yaa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Naka seen waa kër?
Alhamdulilah, ñu ngi si jàmm.
Ana góor gi?
Ma nga fa, ma nga fa.
Ñu si jàmm.
Alhamdulilah.
Bëgg a tool rek.
Waaw, àddina yi tey jamono ak nawet bi ñu jub si nii foo muy dem tool. Na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Géej nañ fi de. Xam naa di nga ne sama jarbaat ñëwati na, waaye de.
Sa ñëw gi sax daf maa jaaxal.
Ah, waru laa jaaxal di nijaay, waru laa jaaxal, ndax kii sama xarit seen la, ñooy ànd. Boo ko gisee gis ma, boo ma gisee gis ko. Ba taxoon daal sama tànk tey mooy tànk ñëw ci yow ñu waxtaan, moo ma fi indi woon tey. Dama woon as ndaw bi ma doon bëgganteel. Ma ne ndegam nijaay mooy yaay, ma ñëw ci yow, ma waxtaan ak yow, ñu jël te trouver solution daal, nga dem ñaanal ma ndaw si ci kàttanu Yàlla ak mbaax. Waaw, sa abi laa doon xaar nag, moo tax ma ñëw fi tey ci kàttanu Yàlla.
Tata, man de dama xamante woon ak benn waay ci koñ fii.
Waaw.
Ñu déggante temps yi dem na ba fi jaar fekk nga dem marché.
Wax dëgg la.
Moom de waxtaan nañu sooy sax. Mu ne dafa bëgg a takk, ma ne naa ko ñëw comme que man yéen laa am.
Ah, wax dëgg si Yàlla de, loolu neex na ma nag. Yar xale ba mu toll nii, am ka nga bëgganteel ñëw pour wax si ma ko. Waxtaan ngeen ba desul dara lu dul ñëw pour ñu waxtaan. Loolu dina ma neex torop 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 torop, ndax xale bu jigéen boo gis mu jot a sëy, Maye ko rek mooy li war. Su la neexoon nag nga def comme say moroomu jigéen lu ñuy def, waaye boo ko defoon nag ñaaw, ndax loolu santuma la ko te yareewuma la ko.
Toujours ala ko lor. Loolu la ñuy xaar.
Ah waaw, Su ma la déggee danga am as ndaw yow bi nga bëggante pour nga def ko soxna.
Waaw, mooy bëggante ak moom. Waaw kay.
Sa yaay yëg na ko?
Yëg na ko.
Sa papa waxtaan ngeen ci moom?
An kay, yëg nañ ko, yëg nañ ko.
Waaye kii li ma jaaxal ci moom da ne saa yu fi ñëwee rek place nga koy fekk ngeen ànd ñëw. Yow ana sa place?
Nijaay, détail yooyu dama bëgg ñu wax ci waxu soxna si ba pare. Maa ngi liggéey.
Te man li ma jaaxal sama kër, yow kañ nga fi gëj? Fàtt mënoo ko fàttaliku, yàgg na.
Non, d'ici 3 weer lay doon, 3 weer. Des fois ma romb fi, mais ñàkk jot la.
Nga romb fi mënoo sax jàdd nuyu.
Nijaay, xam nga yi tey àddina.
Ba soxla bi moom moo la fi tax a ñëw.
Du intérêt nag de, du intérêt.
Yow daal incha allah dégg naa sa wax.
Ah, ba ko dégg de, xamu ko koy dégg.
Waaw, bu neexee Yàlla. Suba bu ma xëyee naa ànd ak sa papa Assane ñu dem kër ndaw si waxtaan ak ñoom.
Assane mel ni. Waaw.
Sa tonton bu ñëwee dinaa ko ko wax incha allah.
Te jarbaat, na nga changé, yow ni ngay doxalee ak man neexuma dara.
Waaw.
Saa yu ma la soxlaa na daje ci ngénte wala ci dëj wala boo amee soxla bu la jaaxal ci nga may door a xam.
Ah,
Kooku du yoon.
Du yoon, àdduna du noonu.
dëgg la. Xam nga nijaay,
Sa yaay yaakaaru kenn man la yaakaar.
loolu moo am na. Xam nga nijaay, maay góorgóorlu, waaye boo gisee loolu yëpp wérante woo ne yow yaa ma yar, yaa ma jàngal, lu ma xam tey yow la.
Na nga góorgóorlu, na nga góorgóorlu na bu baax.
Kon boo ma gisul rek xamal ne yitte àddina, waaye amoon na jamono nga may gis chaque jour. Kon tey jii toll naa ci wut pour am mën a dimbali sama bopp, dimbali sama waajur, ñëw ci yow dimbali la.
Waaw, incha allah bu neexee Yàlla suba ak jàmm naa fay naa jël sa papa ñu dem incha allah.
Nga gaaw ci nag nijaay, ndax ndaw sa moom borom teraanga la, waaye teraanga it taxuma dugg ci moom, waaye ndaw sa borom teraanga la.
Incha allah. Dinaa leen mën a kii sax gungaale, xam nga rek, waaw.
Waaw, borom teraanga la.
Comme que
Loolu daal moo nekkoon sama tànk tey.
Incha allah dégg naa ba suba.
incha allah.
Nu mu gën a gaawee rek nga defale ma ko noonu. Boo leen waxee ba pare, man danaa jàpp sama dat. Bu mu paree naa la wax dat yoo dat boobee.
Jarbaat, danga maa tiis sa soxla, danga maa yóbbu.
Ah waaw, baax na, ñoo nga ci yoon ba.
Lépp lu ma fa jëlee rek mën naa la woon nga ñëw.
Waaw, baax na, danaa jàpp sama dat de, te jàpp dat bu dul dat woowee nag sama data, waaye danaa jàpp sama dat.
Jërëjëf nijaay. Dafa waane nag, dafa waane.
Waaw, boo demee nga nuyu ma waaw
Ñoo nga ci yoon wa.
Ñooy dem,
Jërëjëf. Nga wet nag, ana sama yumpaañ moom?
seen jërëjëf.
nekk leen ci jàmm.
Dafa génn, dafa génn.
Ah nijaay, wutal beneen, takkal
Ñooy yegg
Incha allah.
ñaar, takkal ñaar nag. Ah, takkal ñaar.
Waaye gone gu Yàlla jikku daal demal rek, àddunaa ngi sa kanam.
Nijaay waa ñëw de, bu ko wax daa leer rek li mu wax nii moom.
sa nijaay daa waane yaay. Gisoo zéro bi, zéro bi.
Waaw, ah nijaay, moom laa doon
Yow da nga am zéro.
man oh la oh.
Dara bu lay neex, yow bu lay neex, ma def ko noonu bëggee.
Aliou
Baby, you are strong. You are wise. You are worth beyond a thousand reasons why. And you can be perfect, baby, 'cause nobody's perfect, darling. But no, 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 there's nobody in the world.
Tata, moom de moo doon woo léegi sax.
Naa. Ah ah, waaw.
Mu ne kër nijaayam la jógee te suba bëgg na fee yónni ay nijaayam daal.
Waaw, dinañ leen xaar.
Waaw, incha allah.
Bés bu ñëwee rek sa nijaay bu wàccee dinaa waxtaan ak moom loolu.
Waaw, incha allah.
Su ko defee bu ñëwee dina leen mën a xaar, waaye bu ñu naajee, ndax sa nijaay bu fi naajee itam du ko arrangé ci bérébu liggéeyukaay ba.
Moo ñoom sax xam naa dinañ teel ñëw parce que mu ngi may wax naan nijaayam daal yéexul daal, dama bëgg affaire waaw, xaaral ma dem.
Waaw, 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 dëggantaan. Waaw, yal na la Yàlla defal jàmm. Waa wax nga ma nouvelle bu ma neex.
Waaw, maa ngi dem. Ñëw kay.
Waaw kay.
Yaaroo baax yaral sa doom mu jaariñ la yaaru na yaaroo baax. Bilay ni yaaroo baax yaral sa doom